Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen leen si topp bi ngeen di topp saa su nekk di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen ko waxee saa su nekk, n'oubliez pas de vous abonner, partager, like vidéo bi. Ñëw si vidéo bu ama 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 am solo, jàngat yi nga xam ne kii di Sa Ndiogou def na ko, mu wax li nga xam ne nag moo di xalaatam, gis-gisam, nekk ay révélation yu ama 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 am solo. Mbokk yi, ñu leen di ñaan ngeen teewlu ko début à la fin. Bokk na si kàddu yi nga xam ne Amadou Ba yëkkati na ko, waaye Bouba Ndour tamit kàddu yi muy yëkkati seen émission jàkkaarloo boobee nga xam ne dafa mel ni dafa am lu ko metti si boycott bi nga xam ne nag Pastef daan na koy def seen télévision boobee di groupe Futurs Médias, nga xam ne débat yi ñuy amal jamono bi ni ñu ko bëggee du demee noonu. Mu nekk nag loo xam ne moom Bouba Ndour da koo metti lu lool, ndax dafa gis ne daal lii moom du dakkul, nekkul loo xam ne daal dina nekk seen avancement tamit. Dina si ñëw ak révélation yu am solo yi nga xam ne Sa Ndiogou def na ko si Amadou Ba, li mu wax nga xam ne tamit nekk na loo xam ne tamit daal nay doy waar lool. Pexe yi nga xam ne ki fi nekkoon njiitu réew di Macky Sall ak ay mbokkam ña ngi ko doon teg ngir mën a dikkaat si réew mi, jël li nga xam ne nag yoroon nañ ko.
Bouba Ndour nee na réew lu sérieux la, kenn du ko yor di ko xeexee. Waaw, nee na réew dafa sérieux parce que li nga xamante ni bii mooy li premier ministre waxoon moo tax démb ñoom amuñu ci seen plateau koo xam ni war na mën a ñëw toog fa ngir wax. Wax na lu baree bari, incha Allah rabbi yooyu yëpp daañ ci ñëw ngir fas yéene ko leeral, joxe sunu gis-gis ak sunu xalaat ci mbir yi. Mbokk yi ak xarit yi, dañuy àndandoo déglu Amadou Ba. Mi ngi woon démb ca Seneweb. Amadou Ba def na émission bu am solo. Ñu àndandoo déglu Amadou Ba, après ñu soog a ñëw leeral. Je vous en prie.
Ça doit représenter. Nga gis ni bor bi nga xam ni moom nga fi fekk, il est à 120, presque 120%, 119%, alors que yow 70% lañ la may. Il faut nga xam loolu, c'est combien de points par rapport ak li nga fi fekkoon. Est-ce que boo ñëwee mën ngaa da dérouler sa programme? Mënoo ko, c'est impossible. Donc bi ñu ñëwee, ñu def li nga xam ni la loi sur la transparence moo ko wax, ni def leen audit des finances publiques. Nguur gu bees gu ñëw def ko. Biñ ko defee, ñi ko def xam nañ leen, waa inspection générale des finances la, ñoo gën a xam. Bi ñu bindee, Cour des comptes woo waa inspection générale des finances. Il faut que les gens comprennent processus bi. Le rapport bi IGF génne, c'est sur la base de ce rapport que le Cour des comptes def auditam, def audit contradictoire, maanaam ni leen yéen li ngeen bind nii moom laa audité, c'est pas ça du tout. Ah, li ngeen affiché nii, defoon ngeen ni dafa grave, waxoon ngeen grave na, mais y a d'autres choses yoo xam ni gis naa ko. Et ci la ñu gis toute la dette cachée. Léegi à partir de là, nooy def? Doo dérouler programme, da nga nekk dans une phase d'urgence. On avait deux choix, le premier ministre, le président l'a rappelé aujourd'hui, daan ni buñ ko wax nañ ko nëbb, continuer dérouler. Mais xam nga piège bi ci nekkoon moo doon lan? Ñi nga xam ni ñoom ñoo yóbbale situation bi pour des raisons politiques, dañ lay bàyyi ngay dawal ba 2027. Xam nga on est à quoi, 18 mois de l'élection présidentielle. Ñoom ñooy wax FMI ni ko chiffres yi ñu fi bàyyi woon yépp ci ñii di liggéeyee, c'était du faux. FMI ñëw wàcc nag dal sa kaw. Foofu la FMI di ñëw ni la sëriñ bi, ñun kat jot nañu indication yi ñu wane ni chiffres yi ngeen indi dafa faux, dañ koy auditer. On est en 2027, boobu yaa ngi commencé dérouler sa programme. Ñoom stratégie boobu lañ defoon, ñun moom la ñuy continuer, moom mu nekk seen base retour. Nga def ko, mu ne la lii ndekete yi ngeen ma jox yëpp c'est du faux, on reprend tout à zéro, je bloque tout. Léegi maa lay teg un plan d'austérité, dinaa ci ñëw. Plan d'austérité laa lay teg, wala même pire que ça, fii ba 2020, 2027, 2028, 2029 doo liggéey dara parce que c'est terminé. Président, premier ministre comprendre na, président wax na ko, nee na du ma commencer sama mandat ci lu dul dëgg, du ma ko dérouler ci lu dul dëgg, te du ma ko mujjee finir ci lu dul dëgg. Loolu moo ñu sauvé. Gis nga, pour vous dire l'ampleur de cette situation de maquillage des chiffres. Xam nga yaa ngi doon dégg fan yee ñu naan Sénégal de amatul don, même les appuis budgétaires amatul, naan ñun ay cuune lañ, mënuñu sax mobiliser comme niñ daan amee ay dons ak yooyu. Mais quand tu affiches des chiffres aussi importants, Ñu ne l'économie mondiale croissance am 2% la, yow nga ni am nga croissance 6%. Sama endettement 70% la, daanaka maîtriser naa ko. Lu tax ñu lay jox ay dons? Ça nous a coûté énormément d'argent loolu, le fait qu'on ait maquillé les chiffres, parce que on considère que le Sénégal a une économie prospère, jaratul dimbale.
Macha Allah, mooy kàddu yi Amadou Ba yëkkati, muy piège bi nga xamante ne bi nguuru Macky Sall tegoon na ko ngir retourner waat, ngir jotaat ci yëf yi ci lu dul yàgg dara. Macky Sall amaat fi beneen ora, beneen kii. Moo tax Macky Sall bàyyi wut, parce que dafa teg ay pièges yoo xamante ni bii tey jàpp na ni ku ko mën a wuutu après, te xamoon na ni ñi koy wuutu ñan la, mais après dana mën a dellusiwaat. C'est parce que créé na ay mbir yoo xamante ni bii am na yoo xamante ni bii gars yi ñemewuñu koo wax, parce que buñ ko waxee li leen ci war a fekk ak li war a xew. Mës naa ko wax benn bis, benn émission, man ak son yi bokk Assane, man leen Macky Sall dafa teg ay ndëgg sërëx yoo xam ni musul imaginer ni président Diomaye ak le premier ministre dinañ ko wax, parce que dafa peser mbir yi ne buñ ko waxee li leen ci mën a fekk du leen ko jaral pour ñu wax ko. Loolu la Macky Sall tegoon. Daf ne woon su fekkente ni wax nañ ko, xam nañ ni kenn dootu leen wóolu, kenn dootul wóolu réew mi, te bu kenn dootul wóolu réew mi, seen li nga xamante ni bii mooy programme bi ñu amee du ñu am lu ko financé. Kon donc du ñu jël risque di ko wax. Waaye buñ ko waxut, tegaat na beneen jéego, mooy bi Amadou Ba wax noonu. Danañ leen bàyyi ñu dawal ba ci kanam, waaye dinañ fuiteel xibaar bi, wax ko FMI, dina ko yëg, ñëw ndar kepp Sénégal ne ko ndekete ciy tappale ga ne. Lii mooy jéego yi nga xamante ni moom la teg. Moo tax gis nga pareen saay ay dëgg la, mais waroo ko woon a waxee nii. Saa li nga wax moom vraiment dëgg la, mais nag bon waroo ko woon a wax. Saa ay dëgg la, waaye dëgg la amul, waaye dëgg waxal. Sénégal yi ngay dégg pareen saay ñu naan la dëgg guy defar moo gën fen wuy yàq. Non, dëgg guy yàq moo fen wuy yàq, fen wuy defar ko gën. Waaw, dañ ne dëgg fen wuy defar moo gën dëgg guy yàq. Dañu fàtte ni fen lu mu defar tey, boo lëgee mën naa yàq lu gën a garaaw li mu defar, li mu defaroon, li mu la defaraloon, parce que sax du defar, maanaam day pousse problème bi, mais réglé wul problème bi. Donc li lay wax ne le président Diomaye ak le premier ministre dañu ñëw ngir régler problème yi, parce que même les chroniqueurs, ñu bari am na ay chroniqueurs APR yoo xamante ne bi dañu taxaw ne mais waru ko woon a wax, parce que noonu la état di doxee. Mais tey wax bi metti na, parce que am na lu bari loo xamante ni bi mënoon na defaru ci diir bu gàtt, maanaam mënoon na ko, mais la mu bloqué ci kanam moo gën a garaaw. Moom la Amadou Ba di expliquer nii li mu waroon a bloqué après. Maanaam da ngay démarrer, commencer teg say jéego, mais après bés bu la dëgg dabee, fen woowu nga xamante ni moom nga bàyyi woon day ñëw yàq lépp li nga xam ne te kenn dootu la wóolu. Léegi nag lii lan la yàq ak lan la defar? Yàq amu ci, maanaam defar la, mais yàq amu ci. Ñi gis ni yu bari yi nga xamante ni bi kii déedéet, parce que confiance dafay gën a judd, transparence bi nga xamante ni moom nga wane ak ñi nga xam ne ñoom ngay jëflanteel dañ lay gën a respecté, parce que dañuy xam ni doo kuy caaxaan, doo kuy tappale. Parce que bu fekkoon ne kuy caaxaan nga wala kuy tappale, doo feeñal tappale yi. Loolu teg nga benn jéego. Léegi nag Macky Sall bii jéego musu ko calculer. Léegi nag tegaat nga beneen jéego, muy ban? Muy que ni sa askan wi la xamante ni bii da nga leen a wax dëgg ba tax ñu yëg fal la, nga wax leen dëgg.
Si toutefois que ni FMI lànk ne du def li nga xam ni moom la war a def, moo waral askan wi ñooñu dal dee volontaire di wax naan fan la ñuy jaar pour mën am seen alal di ko lebal état bi, parce que dañoo bëgg a taxaw taxaw bu ëpp doole bu FMI. Loolu nag état bi mënoon na def rek lu yomb, daal ne waa ubbi nañ benn kees goo xamante ni fii la nit ñi di jaar, ku bëgg loolu dina récupérer alal ju baree bari. Mais loolu aussi tamit jëmut kër. Moo tax état bi présenté la plan bi nga xam ni moom la la présenté, ne la kat yow mi am yéene jooju, naam dëgg la, am nga yéene yëkkati sa xaalis joxe ko, waaye nañ la ko jaaral ci yoon woo xamante ni bi ci lii lay jaar pour dugg ci réew mi. Maanaam bu ko defee nga xamante ni da ngay fay lii, nangoo fay lii, nangoo def lii, nangoo def lii, mais li ngay nangu noonu yépp luñ la kii la. Léegi yow la nga xam ne moom nga waxoon ne moom nga am yéene di ko def weer wu ne wala di ko kii kii wu ne, ñu wutal la foo xamante ni fa lañ ko jaarale nga di ko fa def. Lii mooy li nga xam ne bi mooy yoon wi nguur gi tëral, muy yoon woo xamante ni bi bépp sénégalais yaa war a jóg dem déclarer say mbir, wax li nga am, xam ne lii nga am réew mi dafa am lum ci am, la ca réew mi am nga di wàccoog moom coloo la. Lii mooy li nga xam ne mooy kii. Ñi ngi wax ne Amadou Ba waxaat na wax bu am solo, daan ne li ñuy wax ne mënuñu am doom, mënuñu am lii, mënuñu am laa, parce que gars yi nii ak nii ak nii. Gis nga ni mu ko leeralee, parce que chiffres yi la, muy chiffres yoo xamante ni bi génne na la ci ndóol, donte yaa ngi ci ndóol, parce que dañ doon wax naan croissance bi ñuy wax nit ñi sentiruñ ko, kenn sentiru ko, personne. Et pourtant ñi ngi naan ñu si chiffre rek et cetera, lépp di caaxaan. Léegi nag yow loolu nga xam ni moom nga wax tax na ña ca bitim réew jàpp ni ñii kat yor nañ dëkk bi, jaratul kii, jaratul la dimbali. Yow yaa ngi nekk ci kër koñ bi, nekk kër goo xamante ni kii dañ la war a jàppale, ah nga génn naan léeg-léeg nga génne ay dunq ginaar, ñu naan gars yi kii, léeg-léeg nga daa dee jël ay salaat ak yooyu, wut mburu, doonte sax ci biir poñ sa ngay kiiwee, mais nit ñi naan soos lay lekk ak yooyu. Boo saafee sa pombiteer muy xeeñ, ñu naan kii ak li, ndekete pombiteer kese la ak ay soble, waaye ñu naan kii ngay wut ay dunq ginaar di nax ñi ci bitti. Mais dañ naan kër gi jaratuta ki, fekk na yow mbaxal mi nga xamante ni moom nga ak poñse bi waxu ko ñi ci bitti. Léeg-léeg ku yor ndimbal da lay jéggi, day wax ne ah kii de soxlaatul dimbali, parce que gis ngeen ko ci li mu ne, moom kat mi ngi loolu. Booy dem yaa ngi àbb yére wala yaa ngi lijjanti noo xamante ni bi noonu ngay def ba sol yére bu rafet. Loolu mooy li nga xam ni mooy mbir mi, lii mooy li nga xam ni mooy jafe-jafe. Donc loolu Amadou Ba wax, wax ju am solo la, macha Allah. Mbokk yi, dañuy àndandoo déglu ki nga xam ne moom la ñuy wax Bouba Ndour. Bouba Ndour nag yëkkati na ay kàddu yu wax yu baree bari, nañ leen ko teewlu ba noppi, après ñu soog a ñëw faram fàcce, joxe sunu gis-gis ak xalaatam, sunu ak sunu xalaat ci kaw xalaatam. Je vous en prie.
Di ñaan Sénégalais yi pour ñu jàppale leen ci coono yi. État dafa war a def différence am ak parti politique. Pourquoi ma wax ko? Moom mooy tey jii nii on a eu benn premier ministre ci benn cadre privé de son parti, ci benn salle boo xam ne moom ak ñoom parti am ñoo fi nekk, mu def benn déclaration par rapport à la presse, une certaine presse comme les gens ont l'habitude de le dire, ci benn cadre restreint boo xam ne ça interpelle son parti. L'État, ni ko gars yi di waxee, rëpp ba ñemewul yónnee lu mel ni toog ci genre émission yi pour défendre ko. C'est extrêmement grave, c'est pas sérieux. État état la, parti parti la. Le commentaire d'un premier ministre ne doit pas impacter Ah, ministre boo xam ne dafa war a nekk ci liggéeyam, am ay nit yu war a dem communiquer pour jaay Sénégalais yi, parce que y a des plateformes où tu peux parler aux Sénégalais, nga mën a wax ak Sénégalais yi bu dee réew mi moo la tax a jóg, te du sa bopp te du sa parti. Dañ yàgg jooy fii naan le parti avant la patrie.
La patrie avant le parti.
Voilà, non, ñaar yëpp déet, ñii dañu naan le parti avant la patrie, wala ñii ne la patrie avant le parti. Bu mu ci mënti nekk, damay lay jox rek benn métaphore bu ndaw pour constat, parce que Sénégalais yi ñoo ñu seetaan. C'est pas sérieux, c'est pas sérieux. Un État ne peut pas boycotter des plateformes yoo xam ne dañ ko war a dem pour communiquer. C'est pas sérieux, c'est pas sérieux.
Mbokk yi, Bouba Ndour wax na lu bari, wax na ni état lu sérieux la. Loolu moom def naa ni ñëpp dañ ci ànd ak moom, wan ko ne ko état lu sérieux la. Donte sax gis nañ fi état bu fi jaaroon boo xam ne bi moom sérieux wut, mooy état bi jëndoon immeuble bi ba pare wëlbatiku luye ko. Xam nga loolu moom lépp la ba mu des sérieux. État bi nga xamante ne bi jël na fi ab bor nëbbu ko ba tey ñu nekk ci jafe-jafe ji, loolu it lépp la ba mu des sérieux. État moom lu sérieux la, mais léeg-léeg ki koy incarné mën naa bañ a sérieux, comme ñi incarné woon état sérieux wuñ. État lu sérieux la. Bouba dafay jouer victime parce que lan? Parce que état bi yebalut kenn ku ñëw TFM ngir communiquer ci li jàll démb. Bouba tuddee na ñi nga xamante ni bi tey ñoo fa demoon presse lañ buy neexal état, ñoo fa demoon. Tuddee na ña fa demoon ñëpp tamit ne ay militant lañ yu fa nekkoon. Loolu yëpp nag manque de sérieux la. Bouba, li nga wax noonu, boo waxee ne ñi nga xamante ne bi ñoo fa nekkoon ñooy ñi koy xalamal ak waa parteem ñoo fa nekkoon, loolu manque de sérieux la. Loolu rek du lu sérieux li nga wax noonu. Waaw, Bouba nag da nga war a xoolaat mbir mi, parce que bu dee état dafa sérieux, day jëflanteeg ñu sérieux. Est-ce que li nga bëgg a jël ñàkk sérieux bi nga pousse ko wane ni état lu sérieux la, maanaam ñi fi nekk nañ xool di ñuy doxalee, parce que ni ñuy doxalee di sérieux wut. Est-ce que xoolaat nga yow mbir mi ci sa biir kër ba pare, ndax ni ngeen di doxalee sérieux na ba pare? Parce que tamit état dafa sérieux, moo taxit day jëflanteeg ñu sérieux. Est-ce que xool nga problème bi, ndax ci état bi la wala ci yéen la? Boobu dinaa la jox benn exemple boo xam ni jàpp naa ni dafa ñëw ba ci sama plateau sax ñu ko fay jooytu, et pourtant man yëf yi daf maa jaaxal lan moo tax ñu ñëw ba ci sama plateau, ñëw ci sunu plateau bi nga xam ni moom la ñuy def muy Taku Show, ñu ko fay jooytu. Cheikh Bara indi fa problème, poser problème bi muy que ni yéen da ngeen ne yor seen plateau jàkkaarloo, et pourtant da ngeen a war a sérieux, parce que état lu sérieux, état c'est lépp la. Tey jii bëgg nga woo kenn pour mu ñëw toog fa, et pourtant état ngi daw ci yow pendant des mois pour ngeen invité leen, ngeen bañ ba ñu ñëw ci sunu plateau di ko fa jooytu. Kan moo ko jooytu? Cheikh Bara ñëw na indi dossier ASER, daal ne Bouba Ndour maa ngi lay interpeller, invité leen Jean Michel, mi ngi leen di woo pour ngeen dalal ko ci seen plateau boobu nga xam ni ajjuma ju jot ngeen waxtaanee fa ASER. Directeur bi de leen damaa bëgg a wax ngeen lànk. Damaa bëgg ngeen invité ma, ngeen lànk di invité ay Thierno Alassane Sall ak Jël ñoom Badara Gadiaga, ñépp di wax ci société boobu. Kii ne man damaa ñëw ngir leeral, ngeen ne déedéet. Tey yaa ngi ne ñii di wax fii, ñii di wax fii, bu demee woon noonu day neex. Lu tax nga bañal ko Jean Michel? Lu tax ngeen bañal ko ko? Parce que ñoom ñëw nañ di ko jooytu, wax nañ ni dem nañ fu ne pour ngeen invité leen. Woo nañ kooku, wax na ko Cheikh Bara ba mu ñëwee keroog, wax na ko, nee na woo na kii présenté émission bi, je ne sais pas, Der, wax na la, woo nañ la, jaar nañ fu ne pour toog ci plateau bi, ngeen gàntalal leen ko. Te pourtant état est sérieux, état sérieux bi, état sérieux xamu jàppoon ni seen émission bi émission bu sérieux la, moo tax ñu ñëw pour bëgg faa leeral, mais le ubbi leen leen bunt yi ba noppi nag nga bëgg a ñëw tey pour nekk victime, pour nekk victime. Parce que nit ñi bu ñuy gis lenn, bu dee dañuy gis ni ah ñun de chaque jour ñii ñi ngi toog ci plateau jàkkaarloo bii di wax te dégguñu benn yoon fu waa fu l'autre côté muy ASER, direction bi ci boppam ñëwuñu ñoom pour toog fa, nit ñi mën nañoo jàpp ni kon ñii li ñuy wax dëgg la, te fekk na ñoom ñi ngi def lu ne pour ñëw toog ci plateau bi. Kon problème bi fan la ne? Ndax problème bi yow fi nga koy xool foofu la ne, wala ndax problème bi ci sa kër la ne? Est-ce que du yow yaa war a redresser waat kër gi, jubbanti waat ko? Parce que man dama jàpp ni sa kër gi ci boppam moo soxla waat ñu redresser ko, parce que li état def nii war ngeen koo def, war ngeen a redresser waat seen kër gi. Bu boobaa peut-être ngeen mën a jokkoo waat ak état, mais da ngeen a doxalee noo xamante ni bii tey comme état est sérieux, dafa préférer collaborer ak ñi nga xamante ni bii ñooy ñi sérieux. Premier ministre wax na ko démb bi muy wax ci journaliste yi, donte am na ñu ngi mu ne mais am y a des journalistes sérieux. Journalistes sérieux nag nekkul ni ñi ànd ak premier, ñi ànd ak kii rek, déedéet, mais am na ay journalistes yoo xamante ni bii boo leen dégloo di nga xam ni ànduñoo nguur, mais ànd nekkuñu tamit di opposé wu, ñu ngi def seen liggéey. Mais est-ce que yéen noonu ngeen taxawee? Est-ce que noonu ngeen taxawee? Donc arrête de jouer victime. Du ngeen victime, du ngeen victime, déedéet, nekku leen ko, nekku leen victime. Waaw, parce que dafa am loo xamante ni bii dafa war, yow defoo li war ba noppi bëgg ñëw naan ñii joxuñu ma sama cër. Est-ce que yow joxe nga sa cër? Jean Michel war na leen a topp depuis 1900 Combe ba nëgëni ngeen bañ koo jël. Et saa yu ngeen xëyee teg ci seen plateau koo xam ne day ñëw liggéeyam lay critiquer, kii ne naa ñëw am sens pour leeral fii kii di lëndëmal, ngeen koy daw. Loolu mooy li nga xam ne moom la Cheikh Bara wax. Ñëw na parce que ñoom woo nañ ko ba Cheikh Bara ñëw toog ci plateau Taku Show di ko fa wax, interpellé la directement. Ba léegi réponse amul, ba léegi gisuma fa Jean Michel, ba léegi gisuma fa ñu yore communication ASER ñu toog fa. Te wër nañ fu ne pour toog ci plateau bi, mujj gi fenn yeneen télé nga leen di gis ñuy dem di leeral, parce que gàntaleel ngeen leen ko ba noppi nga bëgg a toog di wax naan état est sérieux. État est sérieux. Donc il faut arrêter de jouer ay victimes. Loolu teg leen ko ci suuf quand même. Waaw, li xew démb xew na, bu ngeen ci waxut il faut ngeen communiquer ci ak nu ngeen ci mën a communiquer nag. Bu yeboo ngeen communiquer ci xëpp ci suuf, mais yéen a ngi ciy communiquer, di ngeen ci wax. Sénégal gépp dinañ ci wax. Ñi nga xam ne bëgg nañ cee déglu information yu leer clair, dinañ déglu ñeneen ñoo xamante ni dinañ leen leeralal li nga xamante ni bii moom lañ doon wax ca mbir ma. Sénégalais yépp yëg nañ li nga xam ni moom la premier ministre présenté, dégg nañ li nga xam ne bii moom la président wax. Sénégalais yépp dégg nañ ko, Sénégalais yépp ko dégg.
Donc mënu leen a taxaw am noo xamante ni bi nee na nga koy doxalee ba noppi nag bëgg a def seen bopp nag buur, lu ngeen soxla jot ci, mais ku leen soxla ngir ñëw leeral ngeen gàntal ko ba noppi nag naa ne état est sérieux. En tout cas ñi ngi félicité bu baax sunu njiit yi, di leen ñaanal jàmm, di wax encore une fois, di woo Sénégalais yëpp sans exception. Ñun ñëpp dañu war a bokk ne gis nga ay Pastef ak APR ak PDS ak AFP ak lépp bu Sénégal soxlaa dañ ko war a teg fële. Ay parti, ay féete bu Sénégal soxlaa ngir ñu jubbanti ko, loolu yëpp dañ ko war a jël teg ko fële. Sénégalais nag sunu problème mooy lenn, mooy li ñu bokk ñun ñëpp daanaka ku ci nekk da ciy xaar moroomam, waaye li ngay moonal sa bopp ci ngay nekk, maanaam dañu xaw a individuel de trop. Il faut que ñu collectif xam ni présenté nañ ñu jafe-jafe réew mi, wax nañ ñu yoon wi ñu jaar, wi ñu war a jaar pour jubbanti ko. Ñun ñëpp ñu àndandoo ci lenn dong képp nekk suñu yitte, mooy ñu fexe génn ci jafe-jafe yi nga xam ni réew mi nekk ci. Te naka lañ ciy génnee? Mooy yoon wi nga xamante ni bii premier ministre rëdd na ko, présenté ko président de la république, mu nangu ko, ñun sénégalais yépp ñu àndandoo nangu ko. Diir bi yàggut, 2 at ak xaaj, incha allahu rabbi, ci kàttanu borom bi réew mi teguwaat ci siraatal mustaqim. Parce que nag depuis que ñuy Sénégal ba nëgëni, Sénégal gu moom boppam, taxaw ci ay yitteem, fajal boppam, am na lu bari loo xamante ni bii bu ñu dajaloowee lu ñu munut amuñu amut. Mais il faut que ñu àndandoo nangu dogal, nangu ndigal yoon wi jaar ci ngir fexe sunu réew jëm ca kanam. Donc ñu ngi woo Sénégalais yëpp, gëm naa ni incha allah rabbi ñëpp dañ ko def yitte, ñu fas yéene doxal réew mi incha allah rabbi. Yàlla may nañu ay njiit yu jub, Yàlla may nañu ay njiit yu am gis-gis. Des na nag askan bu pare pour soppi, te jàpp naa ni askan wi pare nañ pour ñu doxal réew mi. Yàlla na sunu boroom sottal lépp. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen ñaanal. Gis nga démb bu premier ministre waxee ba tudd président, ñëpp tàccu. Bu président waxee ba tudd premier ministre, ñëpp tàccu. Maanaam li Sénégalais yëpp bëgg mooy président, premier ministre, sunu borom gën leen a dëgëral, saxal seen ab ànd. Te loolu rek mooy lii am, amut leneen luy am lu dul loolu. Loolu far force la, président ak premier ministre dañuy ànd incha allah rabbi. Ku mu neexut di nga sonn lool, waaye loolu mooy li nga xamante ne bi mooy li am. Donc ñu ngi leen di ñaanal sunu borom dëgëral leen, taxawu leen, jàppale leen, mottali seen yéene, projet yi woyof toll niñ ko yaakaaree mu bañ cee demee nen, ba Sénégal jóge fi nekk réew mi nga xamante ni bii Afrique dañ ko ciy joxoñ naan réew mële de gisuñu réew mu ko gën a raw bu ko raw ci Afrique. Sunu borom mën na ko, Yàlla na ko def. Jërë ngeen.
Mbokk yi, moo ngi noonu, ñuy am contentement ak mbégte saa su nekk si teewlu bi ngeen nuy teewlu, di leen si jaajëfal bu baax a baax a baax, di am contentement bu baax a baax si yéen, di leen jaajëfal les patriotes. Mu ngi noonu, woy leen di abonné, di like vidéo yi, waaye aussi partager, commentaire. Loolu dina si am solo, dina tax contenu bi di gën a yaatu, lu bari si mën a jot. Ngeen wax seen gis-gis, seen xalaat, seeni idée si li nga xam ne jamono bi mu ngi xew si réew mi. Mu ngi noonu, li xew démb gis nañ ko, mu nekk lu am solo. Kàddu yi nga xam ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëkkati na ko, waaye aussi tamit sunu premier ministre di Ousmane Sonko moom it daat na koy yëkkati.
Mu ngi noonu, waaye gis nañ li nga xam ne nag moo xew jamono bi bokk ci actualité politique bi, li Amadou Ba wax, nga xam ne am na ay pexe yoo xam ne kii di Macky Sall ak ay ñoñam doon nañ ko lal. Les familles Sall mën nañ ne si politique lal nañ ko ngir retournement au Sénégal. Waaw, daal di ñibbisiwaat Sénégal, jël li nga xam ne yoroon nañ ko, pexe yooyu nga xam ne doon nañ ko lal. Amadou Ba dikk na si. Dégg ngeen jàngat yu ama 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 am solo yi nga xam ne Sandiogou daan na ko ci def. Aussi tamit kii di Bouba Ndour, groupe Futurs Médias, gis nañ jàkkaarloo bi passé, émission bi ni mu fa demee. Ñu gis fa ko si mel ni Pape Djibril Fall, bokk si opposant bi. Moom nag bokk na fa lam doon wax daal li premier ministre Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jamono bii di def, di jël li nga xam ne nag moo di jet privé di ko gaare fu nekk, fu ne ñu dugg fa, te loolu nag alalu réew mi la, ñoo koy fay. Moom daal loolu bokk na si li ko metti, waaye tamit seeni jesneer yi nga xam ne ñu ngi koy sol di tambaambaalu fu nekk, noonu la ko waxee moom Pape Djibril Fall. Mu jàpp ne daal gars yi jamono bi dañuy noos, loolu la wax moom Pape Djibril Fall. Mu nekk nag loo xam ne daal tey doy waar lool. Gannaaw bi nag li xew mooy kii di Bouba Ndour, moom li ko metti mooy seen plateau bi, émission bi ñu def jamono bi, na mu war a neexee du ko neexee, rythme ba mu war a am du ko am, ndax dañ doon xaar ñu daal di invité ku bokk ci pouvoir bi, ñi nga xam ne ñoo bokk ci gouvernement bi ak ñu bokk ci opposant bi. Su ko defee mu nekk jàkkaarloo boo xam ne dina am débat contradictoire. Su ko defee kii bu waxee lii, kii ñàkk ci ànd, ñu mën a gis xam-xam feeñ, sénégalais yi jaruñu ci, ñi seetaan téléspectateurs yi daal ci mën a am li nga xam ne nag moo di satisfaction. Loolu nag dafa gis que ne daal nekkul lu am, moo tax nag mu am lu ko metti ci boycott bi nga xam ne waa Pastef daan nañ koy def télévision bii di TFM, waa groupe Futurs Médias. Li tax ñu boycotté leen nag mooy dañ leen doon invité di dal seen kaw, lu ne ñu leen koy wax, surtout nag seen njiit li di Ousmane Sonko. Loolu nag bokk na si loo xam ne daal neexu leen, tax ñu boycotté leen. Boycott boobu daal boo gisee mel na ni kii di Bouba Ndour neexu ko dara dara dara. Dégg ngeen jàngat yu am solo yi nga xam ne moom Sandiogou daat na ko ci amal, mbokk yi.